Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di ziar sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, di dale ziar bi ci sëñ Jili mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ fii ci gox bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla ban dalee ànd ba léegi ci ànd bu rafet, sëñ bi mu ngi ñuy taxaw ci lépp lu ñuy def ci gox bi. Di leen ziar, di yeesal sunu nuyoo ci yéen, di fas yéene tàmbali ay kàddu yoo xam ne dañuy dénk sunu bopp, di leen dénk li nga xam ne moom la ñu dër ci diine, ñu ànd ci war koo mën a jëriñoo ñun ñëpp. Man li ma ci ubbee mooy dañuy nuyu soxna yi, xamal leen ne bés bii wax dëgg Yàlla yéen a ko moom. Soo leen wootee ba pare nit ñi teew te li ngeen ci bëgg a jariñu dégluwul leen ko, kon jotaay bi bu dee am njariñ it du doon lool. Ndax jëmm moom nit ki bu xasee ba jóg ngir dox ci li koy jariñ ci àdduna, te sunu boroom waxoon nu ne wax ñu, te sunu boroom subhaanahu wa taala am lum ñu wax ci alxuraan ñu xam ko, mu xamal ne sàkkuma leen ngeen ñëw fii, ndax dama leen fee sàkk ngeen ñëw fii di fo, te ngeen xam ne ñun ñëpp dañuy wëññeeku delluwaat ci moom. Jaam bu nekk bu xëyee war na jël loolu def ko mbubb, sol ko, yeesal ko, di ci dox. Nga xam ne kon fo taxu ñoo ñëw ci àdduna. Rawatina nag kii ñu wax ne moom la ñuy sant, di xool jaar-jaaram ci diineem, di xool nam daan doxee, buñ dajaloo ba noppi war nañ mën a am ak dégg guñ ci jariñoo. Njëriñ li nga xam ne moom la jaam ñi war a mën a jariñoo ci njëriñam yaatu na lool. Daje def bernde séddoo, kenn ku nekk jóg dem lekk ba suur, taxut kenn jóg. Ndax boo xoolee mbooloo mi daan na ëpp lii ci njëlbeen. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu fi dajale. Ñuy tàmbalee wax wi ci li nga xam ne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci kanam tuuti dina ñëw wax ak soxna yi li nga xam ne moo leen di jariñ fii ñu nekk ak fan jëm ëllëg. Bala ñu ko tàmbali, nañ tàmbale ci borom kër yi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ñu yor kër yi, di yar njaboot gi, di yor soxna yi. Ndax borom kër kat am na lu ko sunu borom dig ci njabootam, ndax nee na leen kat kenn ku nekk dinaa la laaj la ma la dénkoon nanga ko yore. Dina laaj borom kër nan la yore woon njabootam ci biir këram. Dina laaj soxna nan la doon nekkee soxna borom këram ci biir këram. Laaj googu nag kooku ci wax mu yaakaar ne ay léeb la ak léppi, ndax Yàlla de suñu borom subhanahu wa taala ku noppi la ci ñun. Misaal yi xew ci àdduna tey, ku ko xool xam ne bu la ne bu ëllëgee dinaa la laaj te dinga ma tontu, war nga koo gëm. Tey boo duggoon tey ci internet bi léegi léegi, archive boo xam ne 1950 la woon, dañ la koy tegal léegi nga di ko gis, te borom faatu na bu yàgg. Ku la mën a won loolu ci te doomu aadama am xelam def ko, suñu borom bu la diggee bu ëllëgee ne dinaa la laaj lan nga ma doon liggéeyal ci kaw suuf, war nga ko mën a gëm, ndax lii doomu aadamaa ko def, te bu ëllëgee suñu borom kon kam la booleel ñoo nekkoon sa nawle. Muy ñan? Muy ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow di bind li ngay def, kii ne ci ndeyjoor di bind yiw, kii ne ci càmmoñ di bind safaan. Te ñoo góorgóorlu ba sunuy yiw ëpp sunuy safaan, ndax gannaaw boo beefee benn yiw mu nekk fukk, nga def safaan ñu xaar tuuti soog di ko bind. Waaye nañ góorgóorlu suñu diine bu baax a baax, nanu delluwaat ci téere yi, jàng kan mooy kii ñuy liggéeyal, kan la moom de ba mu fii ñëw folowul foluwul, Fowul foluwut. Ñun nag ñoo jël taaru àdduna léegi ne dañ koy wootee di liggéeyal diine, buñ dajaloo lekk naan te duñ fa jëlee lenn lu ñuy jariñ. Nañu dellu xam ne àdduna bii ñu nekk ñaar rekk fi nekk: jaamul Yàlla ba yëg ne tey ngay dee, liggéeyal ba yaakaar ne àdduna bii doo fi jóge. Ñaar yooyu rek noo ci nekk, te leen lu ci nekk it danga koy sellal, teg ko ci diine, teg ko ci islaam bu set wecc, nga xam li la ci sunu borom digal nga di ko ci def, lam la ca tere nga di ko daw sa kem kàttan. Loolu mooy li nga xam ne moom la sunu borom digal ñu war cee nekk. Borom kër yi nanu xam ne réew mi xat na fi ñu nekk, ndax fi lañ mën a waxee. Kër yi xat nañ, dëkk bi xat nañ. Ñu jël li gën a yéeme jox ko jigéen ci miim réew, muy kàddu ak doole, jox ko jigéen ak gone. Fi nga war a defaree sa àdduna muy ab soxna, ki nga war a dimbali mu jëriñu ëllëg muy doom, ñu jël kàddu ak doole jox ko. Soo gàttee xel topp leen ca la leen neex, bu ëllëgee di nga am safaan sa diggante sa borom. Te lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Ndax kat bu ñu toppee ñi ñu fekk si de, ñoom ni ñu mel mel nañ ko ba noppi. Cheikh Ibrahima Ndiaye dinaa dégg ci kàddoom yi sell yu muy faral di wax, nee na njeexaatum or boo ci ñàkkee sa njeexaatum përëm boo ci ñàkkee sa lamu or jaru ko. Muy kàddu boo xam ne dégg bi yomb na, wante jëfe gi lu diis la. Ndax wax dëgg Yàlla kàddu gu la goo xam ne man ba ma ko dal dégg ma di ko wax ba léegi dama ciy bàyyi xel saa su ne. Nañu xoolaat liñ tax a jóg, nañu xoolaat ki ñu yaakaar tey ak ëllëg, nañu xoolaat ca la mu nekkoon, lam ñu bindaloon tegal na ko fa. Ku tedd ki wàcc na ak ñun yàgg na, woo na ndaw ñi wax ak ñoom, woo mag ñi wax ak ñoom, te kenn ku ci nekk lam la teg mooy li lay jariñ ëllëg, li lay jariñ ëllëg. Fii nag ku fi bëgg lu neex ci kaw suuf, am naa yaakaar ne soo wéeteeg sa borom di nga góob loo xam ne dina la naqari lool. Nañuy xoolaat li sëñ bi, nañ delluwaat ci téere yi, jàng alxuraan, nañu xamaat lan mooy xasida yi, lañ xam lan lañ ci war a jàng di ko jàng, lan lañ ci war a def di ko def, liñ suñu borom digal ci alxuraan yi di ko def suba ak ngoon. Ndax mënuma nangu ne yow kat ku tedd ki nga yaakaar di ko liggéeyal ne moom ab taalibe nga, te benn waqfu alxuraan sax doo xëy jàng ko, waqf doo xëy jàng ko. Loolu lan yaa ngi sa yitte. Ñi ci mel ni man bu nu xëyee ñu ngay lijjanti, am na ñoo xam sax maanaam wàllu loolu ñuy def ci télé yi la ñuy lijjanti. Am na ñoo xam ne émission sax bu jotee ci télé, liñ njëkk a def mooy bala ñoo jaamu suñu borom, julli bu jotee bala ñu ko def dañ naa xaar ba émission ba jàll ñu soog di ko def. Mu doon loo xam ne àdduna yi kese la, daray suñu borom nekku ci, rawatina soxna yi, rawatina soxna yi lool. Tey boo doon def xam lu ñu lay wax, dañ naan la jamono ko laaj. Waaw, jamono de lim laaj yàgg na. Tey déglu naa xasit bu wolofal bu sëñ Abdul Ahad Jóob la xaw ma doon def wolofal fi sànq, mu doon wolofal bu am solo bu nit ñi bu ñu dégg wax ji rek daanu ci, wante nañu dégg kañ ko doon waxal kan la ak fan la nekkoon. Kañ ko doon waxal mu nekkaloon fi Sëriñ Tuubaa, daan ko liggéeyal, daan dem ba turum sax su ko déggaan da ciy sant. Mu doon koo xam ne yar na ay ndaw, defar leen ci lépp. Boo demee ba ñuy wax tey ay wolofalam di ko jooy, di jooy ñi fi jaar ñëpp, war nañu mën a xool kooku lam daan liggéeyal Yàlla, lam daan def lan la. Buñ koy roy nañ ko roy ci la, waan bu ñu roy ci nañu ëskay rek, ëskay sëñ bi baax na lool, waaye na fekk yow nga nekk ci ëskay, ndax yow boo nekkul ci ëskay mënoo am ëskay. Waaw, nit ki il faut sa nite, sa nite kenn du la ko defaral, yaa koy defaral sa bopp. Nite nag weesuwul nga xam xàmmee ne lii jomb naa koo def, lii duma ko def. Lu ndax mës naa dégg ñu ne genn kilifa dañoo ñëw di ko jooytu naan ko ah sëñ bi de Touba daa bari ay ayib léegi, daa bari ñu fay def lii, daa bari ñu fay def lii. Ba yàgg mu ne leen, mu def ko ak tàngoor lool, mu ne leen suuf suñ dul defee lu bon de amul, wante ku dul def lu bon am na, kon fexe leen ba bokk ci ñu ko dul def, moo gën jàmbat li. Xam nga kon boo ne béréb sàngam dañ fa def nangam, béréb sàngam nangam nangam, bëgg naan nangam di im nit ki, yow fexeel ba ne yow lu bon loolu man duma ko def mukk, kon di nga bokk ñi nga xam ne dañuy sell ëllëg.
Ñu ngi leen di ziar, leen balu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla guddal fan yi te barkeel liggéey bi. Liñ ci jël kàddu dañ doon ubbi rek, ndax suñu sëriñ dafay nekk muy Cheikh Ibrahim moo yor waxtaan wi, dañ ko doon ubbil. Yàlla na Yàlla na ak sunu mbokk njóobeen yi nga xam ne daanaka ñooñu moom, wax dëgg Yàlla ñu teral leen ci bés bi, te xam ne wax dëgg Yàlla nañ sant Yàlla bu baax. Lii man li ma ci yokkaat mooy nañ ko xool ci bañ koy soog a door, ñu tàmbali woon ko ci salle bu ndaw, jéem ko mu doon lu ndaw, wante pour xamal ne liggéeyal ku baax boo ci dëggoo day dem ba yéem la. Daaw ñu def ko, mbooloo mi bari lool, ñu dem ci ba tey, tey xew-xew yi daje, mun naa am mbooloo mi bariwul, wante rafet nañ njort nañ njariñ a ngi ci biir. Kon nañu xam ne rek lépp looy def ki nga koy liggéeyal faw mu nattu la ba xam ndax li ngay wax dëgg la ci yow wala déet. Buñ ci nañu jàppaat, gën a rafetal suñu diine, gën a góorgóorlu ci kër yi, gën a góorgóorlu ci njaboot gi, gën cee sonn surtout njaboot yi. Nañu sonn ci njaboot gi. Njaboot gi de, amel nañ leen àq de. Indi fi sax njaboot ba ko, maanaam mbayal laa ko mën a dégg, ndax mbayal la. Xale bi bu xëyee li muy nekk ci yow moo ëpp, moo tuuti li muy nekk ci yeneen loxo. Xale bi bu xëyee suba mu nga école, balaa ñëw tàkkusaanu suuf. Yow li nga ciy jot du bari, la nga cay def du bari. Bu fekkee amoo jotu mën koo tegtal ci diineem, mu amoo jotu mën koo yar ci sa jikkoy bopp, am na yaakaar ne xale boobu bu xale liggéey lu mu def yaa ko def loo. Ndax tamit doone rek dafay jàng da ca toll. Am na ci ñoo xam tey boo jëloon seen doom tey bëgg leen jàng alxuraan, li ñuy njëkk wax dafa war a football lañ lay wax.